Rahimahullah taala dafa wax ne inna almustaqbila kulla watanin innama yatawafa ala shababi wa lakin la ala kulli shababi bal ala shababi mushaqafina shu lhimmami walaliya wa axlaaqi alxamidati ama shababu bila shaqafa ka arshin bila shamar. Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne avenir u réew bu ne mu ngi dépendre ci ndaw ñi, ci jeunes yi. Mu daal di préciser nag wax ne waxul jeune yépp nag, waaye dafa wax jeune bi nga xamante ne am na xam-xam, am culture, ñooñu la wax. Ki nga xamante ne sul ximamil aaliya, dafa am ay tey yu kawe, wa axlaaqil xamida, ak jikko yu ñu sant. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla tagg, tagg ko ci rafet, tagg ko ci xaalis, tagg ko ci ren lan la ko taggee? Wa innaka la ala xuluqil azim. Jikko la ko Yàlla taggee. Cheikh Ibrahim tënku ci jikko jooju ne kii nag bu fekkente ne am na jikko yu ñu sant, kooku bokk na ci ndaw li nga xamante ne war na mun a defar réew. Waaye nag su ko amul, bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy dem ñooy texe di. Ama shababu bila shaqaafa, ndaw lu amul culture, amul xam-xam, ka arshin bila shawara, mu ngi mel ni ki garab gu amul meññit, gor rek. Moo tax ku amul shaqaafa li ci gën a bëri boo xoolee ndaw mu ne matt nga dañ lay toggee la waaye ñu toggee la. Shaa'ir ba dafa wax ne in lam taqra'i wa lam tafhami fal mawtuka xayrun min xayaatika wal xayaatuka ka xayaatil bahaim. Su fekkente ne jànguloo, xamuloo, dee moo gën sa dund gi. Sa dund dafa mel ni dund bahima. Kon ndaw bu tollee fii war na góorgóorlu ki njàng, xam diinaam, mun ci góorgóorlu ba dara du ko fakkastal ci àdduna. Waaye nag bu jàngul da ngay réer de. Ndax Cheikh Ahmad Bamba wax na ne in tajtahid fi l ilmi waqti shikarika tanaalul maxaasidaka waqtul kibarika. Soo góorgóorloo ci sa ndaw uuti xam-xam, da nga noppalu ki da nga am li nga bëgg ci sa waxtu mag. Ndaw lu ci def topp daw topp xam-xam, da nga am li nga bëgg. Ndax xam-xam kenn du ko am te sonnuloo, da nga jóg dox dox topp ko. Li amoon bu njëkk nag amul. Bu njëkk da nga doon bëgg xam-xam, ñu ne laxasal dem Ndar nga jàngi wala demal Tiwaawan nga jàngi. Waaye ba Yonent bi ne ju'iltu ruux wa mashiri aman yawman, tey foo toog mun nga jàng. Li mu war na dox at mun naa ko dox ci bés bi. Tey mun ngaa toog fii wa Oustaz Assane Joal mu am masala bu la jaaxal mu waxal la te doo ci sonn. Kon njàng jafeetul, nañuy góorgóorlu di gëstu. Suñu ko defee noppalu suñ bopp, suñ ko deful anil suñu bopp coono. Borom maqaama dafa wax ne fansur bi aynika hal ardul mutalaatun ka ardil xafaha sajara. Ne nga xool say bët ndax suuf si nga xam ne ni ma mën a misaalee wax ji mooy comme yéen ñi ni nga xamante ne yéen nga dëkk ci côté tan bi, suuf si nga xamante ne xorom si da ko jël, kooku kenn mënu faa ji ba am fa li nga xamante ne dala njëriñ. Suuf soosu wuute na yi tamit ak suuf si nga xamante ne dafa naat am ay garab ak ay meññit. Suuf si naat am garab ak meññit mooy ñi nga xamante ne dem nañ jàngi, xam seen diina, xam jàng alxuraan, xam seen diina, xam nañ ko jëfandikoo. Waaye mu lay wax ne la fa uddil kama tasiru al aghbiyaau bihi, na nga moytandiku comme ni nga xamante ne ñu beew ngi noonu leen doxe. Fa ay fadlin li uudin maa lahu shamara, ana ban ngëneel moo nekk ci bant bi nga xamante ne amul meññit? Mooy li nga waxoon léegi rek, boo jàngul xamuloo, dañ lay matt ngay doon, dañ lay toogee mbaa ngi toogee la rek. Kon suuf si nga xam ne dafa baax mooy ki nga xamante ne moom jàng na, xamay tamit na mi jëfandikoo ki dinam. Walidaka jaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam marahalatu sabab min farsin Allati yanbaghi an ala almar'i an yatamayyazaha kulla intihaz qabla alfawti wa annaha fi alhadith. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne période jeune occasion la boo xam ne war na ci nit ki mu profité ci bépp kemtalaay kàttam ci profité bala muy faatu. Yonent bi alayhi salaatu, Ibnu Abbas wax na benn xadis bu nga xam ne dafa wax ne an Ibnu Abbas radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lirajulin wa huwa yaisuhu i'tanim xamsan qabla xamsin shababaka qabla xaramika wa shihatika qabla shaqamika wa ghinaaka qabla faqrika wa firaaxuka qabla suxlika wa xayaatika qabla mawtika. Ibnu Abbas dafa wax benn xadis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na benn waaye ne ko màngal ñett yi ñu juróom yi balay juróom yi di ñëw. Bu ci njëkk mu ne sa jeunesse bala ngay màgget danga ci góorgóorlu nga jaamu ci Yàlla. Damay dégg souvent que ñi ngay dégg ci nit ñi ñiy wax ne damay toog ba màgg doog a commencé jaamu Yàlla. Wax yooyu bëri na, yàgg nañ di ko dégg. Souvent damay wax ak sama taalibe yi ma ne leen wax yooyu ñuy wax de man de dama am lu ma ci jaaxal tuuti, ndax nit ki jour bi nga toog bañ a jaamu Yàlla ci monde bi, Yàlla am na kum la bindal, kum bind koo xam ne yéen a juddandoor benn bés, te bi nga juddoo ba ni nga toll nii chaque jour Yàlla jël kenn bàyyi la fi. Nga war a mun a xalaat ne man mi defaluma Yàlla loo xam ne tax na mu ba ma fi, waaye ki mu yóbbi taxul mu deful loo xam ne tax na Yàlla mere ko ca ba yóbbu ko, ndax ku nekk àpp ngay xaar rek pour dem. Dañuy julli benn ba sunu jàkka ji ma yéex tuuti, sunu jumaa ji ma yéex tuuti, julli mi yéex sax, waaye gi ñëw ne ma sëñ bi sa julli mi dafa yéex trop, da ngay gaawal tuuti ndax am na ñoo xam ne dañu war a, ñii dañoo feebar, ñii dañu war a am fuñ dem, ñii kii. Ma ne waxtu wii may julli xaw ma ndax li may julli baax na wala baaxul, ndax rafet njort rek laa ci am, waaye waxtu wii ca kanam xaw ma ndax dinaa ko fekkee wala duma ko fekkee. Waaye su bii wérul fekkeewu ma bële lan lay lay, kon foofu amul lay waay. Donc nit ki buy julli na taxaw julli toroxlu ci kanam boromam. Oustaz Assane dina am masala boo xam ne dinaa ko laaj, xam naa gars yi ñooy yomb andi masala, may man damay laaj bii ndax dafa bëri léegi ci jàkka yi, ay phénomène moo ci nekk. Ci téléphone laa gën a ragal ci jamono ji ñu toll nii. Bëri na lu muy defar waaye bëri na lu muy yàq. Oustaz Assane, est-ce que di ngay gis koo xam ne dafay kabaar ba pare téléphone am sonné mu daal di def nii ba pare coupé ko, xool liir na ki ko anaam ki koy woo xam na ko, doog a coupé dugalaat ci poosam. Waa julli moomu est-ce que duñ ko baamtuwaat? Non, du imam. Ñi nga xamante dañ topp ñenn ki nit ñi da nga leen gis ñu nekk ci biir jàkka, ñu ngi taf AirPod wala casque, ñu ngi déglu information ci biir julli.
Bu kii ko di ko loolu moom maa ci teg suma bët. Mooy fajar kii waxtaanu fajar Oustaz Hady Niass bi. Waa ji kay toog naa dégg dama tiit sax, ndekete kii bi moom la def ci nopp bi di déglu te muy julli ci biir julli gi. Waaw, loolu moom dal naa ci moom.
Waaw, ndax kooku mu ngi teewlu Oustaz Assane, xam naa loolu di ngeen ñu ko dimbale nag, ndax man lënt na ma tuuti nag, alwa bi soriwul bu baax nag waaye jaaxal na ma. Téléphone mën na yàq julli. Xam nga Oustaz Ahmed mii boo ko newoon tey dinaa la wéef 100 000, mu dem ba kabaar téléphone bi sonné sonnerie wéef, xam nga ne xel bi du nekk ci julli mi, xel maa ngi ci xaalis bi. Waaw, lan la, ñaata la dugal, ndax mat na 100 000 wala matu ko? Ah, ndax kooku génnul julli mi.
Yàlla ñu Yàlla jéggal rek. Waaw, lu ci mënta am rek mooy xam nga lan la Yàlla ci boppam wax nañu li mën a nekk ak li mënta nekk. Wa ma ja'alna li rajulin min qalbayni, jeex na takk. Xubbu dunya wa xubbullah la yajtamiaani, ak di ñaari contraire mënuñu ànd.
Demal fële ci garage bi nga bëgg a dem Tamba, dem dugg ci oto Ndakaar, foo jëm? Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tapaan shukran lak.
Waaw. Oustaz Assane Baye Lamine nee na ñu bëgg laa jàpp nga fente ki julli gi ndax julli gi yàquwul. Dafa arrière rek, gëstuwul ba léegi. Kon nag julli mi baax na, kon baax na. Waaw kon.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi booy julli jaan jaar ci sa kanam sax wala jiit, mën nga kaa rey, nga rey ko te sa julli du yàqu su fekkee ne sa xar xanam du duwul xibla.
Bi gaaw na, am na positif.
Kon mbir yooyu dafa bëri léegi ci jamono ji, ñu bàyyi ci xel bu baax. Yéen borom xam-xam yi am ngeen sas ci côté boobu. Il faut ñu leen ni ñuy leeral nit ñi ne téléphone sax warul dugg ci jàkk, wala su fekkee ne da ngay dugg am na foo xam ne am na importance, ndax da ngay dem toog ubbi sa téléphone jàng sa alxuraan. Booba mun nga def mode avion, lire sa alxuraan, soo paree dugal sa poche. Waaw, ngay julli muy sonné, yaa ngi déranger ñi nekk ci jàkka ji, yàq sa julli, yàqaale julli ñeneen. Te la majeure partie nag jeunesse bi ko gën a def. Am na ci ñenn paa yi ñu koy def, mais def des fois day da leen rëcc, mais jeunesse bi ñoo ci gën a bëri. Tey armeel yaa ngi daw no foofu moom dama ne nit ñi xalaatuñu dee. Ndax kuy yóbbu koo xam ne tukki na tukki boo xam ne dootul dellu si, soo ci waaruwul dara dootu la waar. Ndax nit ki nga yóbbu nga xam ne ñoo nekkoon di yendu di waxtaan, nga jël ko laxas ko yóbbu ko war ko denc, nga dem di sa télé ci biir foofa di wax sa téléphone mbaa nga nekk ci yeneen. Wax dëgg ne Yàlla xalaatoo ne bés dina ñëw da nga yegg foofu. Dafa bëri nag phénomène dañoo bëri, ndax dem na ba ci biir sax sa téléphone boo defoon ndànk doo ko yóbbaale. Donc sàcc yaa ngi ci ba ci fu ñu nekk, te la majeure partie ñi koy def ndaw ñi la. Bëgg nañoo am te duñu liggéey, ku nga am te liggéeyoo da nga sàcc. Kon sa wér gi bala ngay feebar nang ci góorgóorlu nga jaamu ci Yàlla, te nga nangoo liggéey nag, ndax mag ñi yii lañ doon def: jàng, jaamu Yàlla, liggéey. Waaw, boo wéree te nanguwoo liggéey nag, ku nanguwul liggéey rek fi ngay mujjee ji mooy nga sàcc mbaa ngay tappale, wala nga toll ci grand may ma 100 francs waaye del dem rek. Xaw ma fii bëri na fi mu déet, mais suñu Ndakaaru gi fee fa booy dox benn pas ñaar am ko la ne may ma 100 francs wala may ma 200. Mu nga yàqoo ca dawam ba mu départam la léppam yàqu. Bu fekkoon ne ba muy ndaw toppoon na li ko mag ñi digaloon, kon du toll foofu tey. Dina nangoo jàng, dina nangoo liggéey, te dina nangoo dina la muy liggéey dana ki tedd. Sa koom gi bala ngay ñàkkit na nga ci góorgóorlu. Fi ngay amee temps tamit ak bala ngay am soxla na ngay góorgóorlu ci loolu tamit, nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Sa dund gi bala ngay dee na nga ci góorgóorlu tamit nga jaamu ci Yàlla. Bi ngay dund jaamu la, waaye dem ba dee doo ko jaamu Yàlla amul fenn. Kon ci biir dund ngay jaamu Yàlla, Yàlla mën lay fay boo dajeek moom, dugal la ca bokkal boole ca xaajam nga muy dugal ci aljana, waaye boo jaamu Yàlla mënoo ko am. Kon jeune li shaa'ir ba wax ne: shahaba al shababu fama lahu min awdatin wa ata al masibu fa ayna minhu mahrab. Ndaw dee dem na, waaye du dootul dellu si. Waaye bejjaawang lay dikkal, mu ne nag fan nga koy dawe? Ndax bejjaaw moom bu ñëw kenn du ko daw. Léeg-léeg nga gis nag kalaasu fóode gi ñoom dañuy seppi, waaye du tere mu ñëw. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku sama benn musaara, ñu ñëw ci musaara bi, Oustaz Babacar ne ma Fodé dee may nañ ko ñaareel. Ma ne ko waaw, mu ne ma ay tey bu ëffee micro bi, bu ko ëffee nii tey ñëppay daw. Waaye la waxoon la def de daf ko waa ngi ñëw ne ma xanaa kii daa bëgg a toj sama micro bi, sama sonorisation. Ma ne ko déedéet, daa takk ñaareel rek. Mu ne takk ñaar nii la ma ne ko waaye foofu moom mu ngi wane ne màggetagul, béjjaa ba ngi ñëw nag, waaye doo la jàng fi. Wa kazalika al insan laa yadxulu aljannata ila an yuxaasabu amaama rabbihi mata amila min shababihi. Nit ki du dugg aljana mukk lu dul ne dañ ko xisaab.
Ci kanamu borom tabaraka wa taala. Ci liñ koy xisaabe bokk na ci lan la liggéey ci ndawam. An Ibnu Umar radiallahu anhu an Ibnu Mas'ud annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala laa yazaalu qaddama al abdu yawma alqiyama xata yasalu an arba: an umrihi fima afnaahu, wa an shababihi fima ablaahu, wa an maalihi min ayna aktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi maada amila fihi. Abdullah Ibnu Umar dafa wax ne mu jële ci Abdullah Ibnu Mas'ud, moom Ibnu Mas'ud moom jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne nit ki dee du wàccee ay dëgguwaayam keroog yowmal xiyaam lu dul ne dañ koo laaj ci ñeenti point yi. Dundam gi ci lan la ko paas, jeunesse am ci lan la ko ràppal. Jeunesse su jamono jii nag ñii bokk nañ ci lu leen tardé lu gën a bëri, muy internet benn, nga dugg ci Facebook, WhatsApp, TikTok ak yeneen point yi ci nekk. Est-ce que xam ngeen ne fen bi gën a gaaw ci fen yi ñu ngi koy fenee ci WhatsApp? Lu doy waar la de. Xam nga boo demee ca xaala Cheikh dafa wax ne sant naa Yàlla ma bind ma nekk jullit te dafa ma may yéeféer. Noonu lay riimee ba ca mbaam xuux. Mbaam xuux ma ne sant naa Yàlla man mi ma bind may mbaam xuux waaye sa te def ma may fenkat. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne fa laanatullahi ma'al kaasib, rëbbaa nga Yàlla ngi ci fenkat. Imaam Ghazali dafa wax ne nit ki su fekkente ne dafa fen, dafa am xet guy génn ci gémmiñ gi boo xam ne nit mënu ko mënta xeeñ nit, waaye su jàkkaarloog borom ne allahumma, Yàlla da koy dumoy, day mel ni médd na ci gémmiñ. Imaginel tey bu ñëwoon wàllu dee am na, bërët yaa ngi ci koñ bi, balay mbokk yi di ko yëg yaa ko njëkk estati dugal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xibaar boo xam ne ñi nga xamante ne sës nañ ci famille bi sax yëkkati guñ yow nga yëkkati. Beneen bi mooy mu ngi yàq sëy yi, beneen bi mooy mu ngi yàq gor yi, parce que ku ci nekk yaa ngi xool luy xew ki jamono bi. Xasante bi fa la nekk, defante lu ñaaw fa la nekk, wuññi wante sutura fa la nekk. Ana sutura? Mag mu ciy def dara sax ci mbedd mi boo yeboo nga bàyyi si xel, ndax fi nga taxaw di wax nit mën naa taxaw léegi filmer la dugal ko ci internet bi te doo ci mën dara. Kon yooyu dafa bokk ci xeet yoo xam ne seytaane dafa ñëw ba ko Yàlla génnee ca aljana, dafa waatoon ne dina leen beewal, dina beewloo jaam yi. Mais xeet yi bokk na ci li nga xamante ne mu ngi ciy dugal nit ñi. Am na nag ñoo xam ne dañ ci def, ñii ñu ngi ciy jokk mbokk, ñii ñu ngi ciy jàngale, ñooñu ñu ngi jël ci fànn wu baax wi. Waaye am na ñoo xam ne fànn wi ñu jël wax dëgg neex Yàlla yàq rek nañ ci jublu ak yàqante. Yàlla nañu ci Yàlla musal nag ñun ñi ba duñ ci bokk. Kon wa an maalihi min ayni aktasabahu wa fi ma anfaqahu. Sa alal foo ko jëlee ak fan nga koy dépense. Ñu ne Oustaz Babacar, jamiya Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw dafa woote ne nañ cotiser 10 000 par bopp. Nga jël sa xaalis 10 000 yooyu joxe ko, 10 000 yi am na lay. Su fekkente ne da nga jël 10 000 tey dugal ko feneen fu mooy ak foofu, bu dee làmb la wala yooyu, yowmal xiyam bu la ko la Yàlla laajee doo am lay de. Fii ma aktasabahu na la lew, loolu la ma góor ga waxoon. Wa fii ma anfaqahu na nga ko dugal fu lew. Li nga ñàq mu lew la, nga dugal ko fu lew. Xam nga jeetaay bi ñuy jàngee Alxuraan nga yóbbu ko, xaalis boobu am na lay de. Ki la jàngal ñu ne tey dañuy toog waxtaan ci moo fi joxe woon ndigal lii ne nañ ko def, nga joxe ca. Boo mënee lu ko ëpp sax defal, ndax alal jooju am nga foo ko layale. Waaye wa an amalihi wa an ilmihi ma sa amila fiihi, sa xam-xam lan nga ci liggéey. Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane li fi ne ñii yépp ci meññitam la, kon moom résultat am génn na. Oustaz Assane résultat am génn na. Oustaz Babacar tamit ñële moo leen yor ak Ahmed, seen résultat génn na. Góorgóorlu leen yéen it ak ñun ñii bañ am résultat ba ñu andi mu ñëw xam ne lii ñun ñoo ko def. Waaye nag jàng ba pare te jëfewoo ko amul njëriñ, ndax ñi fi nekk ñii yépp tey Ku ci ne am na foo xam ne yaa ngi ko féete. Fa nga féete la nga jëfee ki sa njàng moo la ko may, waaye boo ko jëfewuloon doo fa dem. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu ci jàng ca bam cay toll. Soo ko defee rek boo màggee noppal. Bokk na ci période jeune tamit, ñi nga xam ne dañuy dugg aljanna ay jeune la ñuy doon, ndax xadis bi Tirmizi moo ko solo, mi jëlee ko ci Maas Ibnu Jabal radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yadxulu aljannata ahlu aljanna jaradan muradan mukaxaliina abnaau salaasiina aw salaasa wa salaasiina sannatan. Nee na ñiy dugg aljanna dañuy nekk ñoo xam ne dañuy tusngalu, nekk ñoo xam ne dañuy tolloog 30 at wala ñu tolloog 33. Kon 33, 30 ba 33 moom la la wax. Mu am benn bés ndeysaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog, benn meer ñëw ne ko yonent bi dama bëgg nga ñaanal ma ma dugg aljanna. Nga yonent bi rek ak kafam yaataw ne ko meer du dugg aljanna. Meer ba daldi wëññee ko jooy. Yonent bi ne ko lan ngay jooy? Mu ne ko dama ñëw ci yow pour nga ñaanal ma ma dugg aljanna, nga ne ma meer du dugg aljanna, loolu moo ma jooyloo. Yonent bi ne ko su ma la waxee loolu taxul ne yow doo dugg aljanna, ndax aljanna ku fay dugg Yàlla da lay def nga nekk ndaw dugg aljanna. Alquran wax na inna ansanahunna inshaan wa ja'alnahunna uruban abkaaran wa uruban. Yàlla wax na ci alquran ne mën dañuy dugg aljana di leen def nga nekk ndaw. Kon moom kuy dugg aljana ci ndaw ngay dugg aljana. Kon période ndaw dafa am solo. Soo màggetoon ba mag dëgg-dëgg, boo dee bay dugg aljana Yàlla dal def ndaw. Kon kenn du dugg, ndax li tax Yàlla def nga dugg bànneex ba nekk ci aljana, boo màggee yenn màggee atanoo ko, il faut nga nekk jeune pour nga mën ko supporter. Kon boo dugg booy dugg aljana da nga jël ndaw. Kon yéen ndaw ñi nga xamante ne tollu ngeen ci jamono ji war a mën a jaamu ji Yàlla, daw leen ngeen jaamu ji Yàlla te ngeen topp ndigalam. Xam ne la leen yonent bi wax na ne wa ma ataakum rasul fa xuzuhu, jàpp leen ci lu leen yonent bi andil, waaye wa ma nahakum anhu fantahu, waaye lam leen tere ba leen ko. Donc ngeen jàpp ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi, muy alquran ak sunna. Na waxoon ne leen taraktu fiikum amrayni ma tamassaktum bihi lan tadallu kitaabullahi wa sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp leen ci ñaar yi, su ngeen ko jàppee du ngeen réer. Ñu ne ban la? Mooy tiire Yàlla ak sunnay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ngeen ngoyee ci ñaar yi da ngeen bokk ci ñi nga xamante ne da ngeen texe ëllëg, ndax ñaar yi mooy dëgg. Ku yàgg ci dëgg rek boo tasee sunu borom incha allahu Yàlla jàpp na la. Kon point ñetteel bi mooy rôlu ndaw ci diina ak ci société bi. Ndax ndaw nekkoon na ci jamono ñu yàgg, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci histoire yi diina ba sunu jamono jiñ toll nii ñooy kemu xeet wi. Ci la seen ci la ñuy mucce ci mbooleem mbiru àdduna yi. Donc ala sabili amsal al islam huwa diinu alxanifa, fa laqad laiba sabab fi l intishar. Ci misaal rek mu lay wax ne diina sunu diina ju sell ji, ndaw joué na ci rôle boo xam ne rôle bu am important la ci tasaare ko, ci dëgëral ko ak reen, maanaam reen yu dëgër ci mbooleem côté yépp nag. Ndaw ba joué na ci rôle boo xamante ne rôle bu am importance. Mel ni ki comme ñu toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jeunes kese ñoo ko toppoon. Ndax boo xoolee Seydina Aboubacar radiallahu anhu bi muy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi amoon Ibnu samaniya wa salaasina sanna, mu ngi amoon 38 at. Yonent bi ñaata at la ko magee woon? Ñeent bi bi'sa bi di ñëw. Ñaar la ko magee. Parce que yonent bi amoon 40 ans. Moom Aboubacar mu ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xuntu wa. Ba nga xamante ne waa Makka ñu ngi koy fexeel. Mu jóge fa war a dem. Aboubacar moo àndoon ak moom bañ dugg ci xuntu wa. Bañ fa duggee tamit mu bañ mu gis ay pax ci biir. Muy fatt pax yi, fatt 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 ba mu des benn, mu tekki tànkam. Fekk am na jaan dina ca biir pax ma, màtt ko. Ba mu ko màttee muy ñaq. Bay si yonent bi laaj ko lan la, mu ne ko am na lu ne ci pax mi de, moo ma màtt. Kooku lam def noonu sacrifice boppam defoon na ko ngir jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kasaalika noonu tamit Omar Ibnu Xataab, ba yonent bi ñaane ci ñaari Omar yi Yàlla na ko Yàlla jox. Am Omar Ibnu Xataab ba mu leen fekkee ca Daaru Arxaam ñuy jaamu Yàlla di nëbbatu, mu ne leen ñun lu ñu ne mooy dëgg, ñu ne ko waaw. Mu ne bés ni ki tey kenn dootu ko nëbbu, nañ ko feeñal. Xoolal jàmbaar yooyu ba muy moom ba muy dugg ci lislaam am na lam yablugh 30 min umrihi radiyallahu anhu. Booba matalagul sax 30 ans. Nga xool jamono ju ñuy nëbbatu, mu ne leen kenn dootul nëbbatu, nañu feeñ. Ngir diina dafa war tasaaroo. Ñun ñu ñëw fekk diina ji yomb, war nañ mën a gën a góorgóorlu, gën koo gën cee ngoy. Gaa ñu ngi béy sunu waar. Ñu ci ëpp doole yëpp ay jàngalekat lañ. Ndax bokk ngeen tamit ci ñu gën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng te jàngale. Waaye ñii dañoo ànd ak yonent bi ba lislaam di métti, ñoom ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàppale. Wa kasaalika Seydina Ali moom itamit ba yonent bay génn moom la bàyyi rek mu tëdd ca palaasam. Sànguma, pourtant mënoon nañ ko fa rey, ah. Xoolal risque bu mu jël. Tey ku ñu doon maanaam yu mel ni bu doon am nga génn daal di woo sa benn xarit ne ko kaay tëddal ma fii, buñ la fi mun nga xam ne lii reyante la, mu ne dafa xar. Waaye Seydina Ali ba mu ko defee dafa tëdd xar, dafa tëdd ba gaa yi ñëw fekk fa, ñu xool xam ne moom la ñu bokk. Niki noonu nag Abdullah ibn Mas'ud ak Saïd ak Mus'ab wa ashratu xayrihim radiallahu anhu ajmain, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ànd ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Dañuy def rek bil ixtisaar ndax programme bi li ñuy programme mënuñ ci waxtaan, te xam naa ne am na ci ñoo xam ne ci azatise war nañu andi ay taxliqaat, moo tax ñuy def nii rek di def di nafar di dem incha allah rabbil alamin, ndax ñoom buñ ñëwee ñu mën a leeral yenn yi. Fa hunaka sawjatu Aïcha, zawjatuhu Aïchatu radiyallahu anha allati lam tanahas 18 min umrihi inda wafati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jox soxnaam soosu ñuy wax Aïcha, ki nga xamante ne dimbali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn mbir yu bëri ci wàllu diina. Jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faatu 18 ans la am. Waaye terew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn dafa waxoon ne xusu nisfa diinakum fi haadihi alxumayra, jël leen seen genn wàllu diina ci ku xees, ndaw su xees ci. Kon jigéen ñi tamit am ngeen paar, yéen yaa sayda yi ak yaay yi. Yonent bi joxoon na jigéen ne ko ne ñuy xool sunu genn wàllu diina ci kooku. Kon jigéen roy waay la ci diina. Bu ñuy xool sax ku njëkk a dekk diina jigéen la, moo njëkk a shahid ci lislaam. Kon jigéen ñi jàmbaar lañ woon ci jamono bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmbaar lañ ba léegi, waaye am na nag ci ñenn ñi dañuy xaw a bàyyi nekk tuuti. Wa Musab Ibnu Umayr mi nga xamante ne moom nekkoon na shahid ci xaswatu Badar, moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon wazir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon na ci ñi nga xamante ne gouverneur la woon, ñu doon taxawal yonent bi. Bi ñuy gàddaayee demit Madina, moom bokkoon na ci ñi nga xamante ñoo doon jàngal jullit yi alquran. Kon kooki jàmbaar la woon ci wàllu diina. Ñooñu ñoo nekkoon ñu nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi nga xamante ne ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko dooleel, di ko dimbali, doon joxe seen bakken ci yoonu Yàlla.
Ba ñu yëkkati raay l'islam tey, muy Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali ak ñoom Musab ak ñoom ñi ma tudd noonu léegi, ñoom ñëpp bokkoon na ki ñi nga xamante ne ñoo doon taxawal dina ji. Ñooñu ñoo nekkoon jeunesse yéen bi nga xamante ne ñoo jiitu woon ci xeet gi avant l'islam, ñu doon jouer rôle yi nga xamante ne ñoo doon taxawu diina ji. Ba ñu demee ci yeneen xaq xisa yoo xam ne am na ci alquran, jeunes yi lu mel ni xisatu asxaabul kahf. Soo xoolee alquran nettali nañu ci benn xisa bu bi wax ne nahnu naqussu alayka naba'uhum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim zidnaahum huda. Na yow Muhammad, ñun ñoo lay nettalil benn xissa. Ñoom ay ndaw lañ woon yoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla, te jamono biñ gëm Yàlla, buur bi newoon foofu lam gëm ak ñoom lu ñu gëm ak lañu gëm bokkul. Buur bi di leen forcé ngir ñu jaamu ji la muy jaamu, ñu bàyyi Yàlla yu ñu jaamu. Ba ñu xamee ne mënuñ ko, dañoo gàddaay dem ca xunt wa. Ba ñuy demee di dem te fekk benn sàmm ñu laaj, mu laaj leen fi ngeen jëm. Ñu ne ñun dañooy bëgg a jaamu Yàlla, waaye buur bi ñu ci dëkk bi de lim ñi bëgg a jaamu loo mënuñu ko jaamu, moo tax ñuy génn sàmbi ànd ak ñoom. Xam naa ko ci laaj ku mel ni Baye Lamine ci asaabul kahfi dana la wax lu bari, ndax gaa yi ñoom xam naa ne léegi-léegi ñu def ci mbir yu yéeme ak Oustaz Ahmed. Ñoom boo leen laajee ci xisatu asaabul kahfi dina la koy andil ay bayaan yu leer. Gaa yaa ngi ciy liggéey yu bari nag, ñoom ñii ñu ngi koy def mbir moo xam ne mbir mu kéemtaane la. Waaw, dinaa leen ko dénk yéen ndaw si ngeen yéen ndaw ñi ngeen jege leen. Kon ñoom seen gëm Yàlla ci loolu leen Yàlla fekk na leen dex wa sidnaahum huda, ci seen ngëm googu la leen Yàlla dolli ñu am seen ngëm-ngëm, am njub, topp ko ba Yàlla def ba ñuy dellusiwaat rek ki dëkk ba, yoon ñi kenn pour mu ñëw jënd si. Ba muy jënd ci la gaa yi xool xam ne ko xaalis bii nga yor de ba nga koy bañ koy gëj a joxelee fii ci ki dëkk bi yàgg na. Ñu daal di dem wooyi buur ba fa nekkoon, fekk moom dafa gëm Yàlla. Ñu ne ko xale bii ñëw fii de tey di jënd si, xaalis bi mu andi bokk na ca xale ya nga xamante ne ñoo gàddaayoon ngir buur ba leen bëggoon a jaamuloo leneen lu mooy ak Yàlla. Kon ci loolu moo lay wane ndaw dafa war a am pas-pas ci lu muy def. Ñooñu bu nekkoon seen pas-pas bañ leen wooyee gëdd leen, dañuy ñëw fekk ci leen ca lañu bëgg. Waaye dañoo gëmoon Yàlla, xam ne yaa alxaqu huwa la wallahu huwa alxaq, Yàlla mooy dëgg, dëgg mooy Yàlla, te ku bàyyi Yàlla bàyyi dëgg. Waaw, alhamdulilah. Mel ni kii lu duuf ci nag wi xaju ci cin bi, xajandoowu ci. Amoon nañ yéene mu gën a sori, waaye waxtu bi dafa gàtt. Waaye nag ñu ngi sant mbooloo ma fi nekk di wax rek lu yàgg, lu ñu Olof Njaay wax mu ne lu yàgg. Waaw, man damay corriger foofu lu yàgg. Voilà, alhamdulilah. Dama toog ak benn joolaa, mu ne ma Olof dafa wax ne lu yàgg dëgg la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma Olof dafa juum. Ma ne ko léegi corriger ma ko. Mu ne ma seytaane yàgg na fi de, waaye du dëgg de, du dox ki dëgg mukk. Ma ne ko mu ne ma del wax ne lu yàgg ci dëgg dëgg la. Mooy allahu wal xaqu wal xaqu wala. Waaye nag lu lii dëgg rek moo ko lal, te boo xoolee bañ ko soseeg léegi yàgg na. Kon li yàgg ci dëgg dëgg la. Wa axiru da'waana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jazakallah xayr.